Mère Enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ñu ànd si ak El Hadj Assane Gueye.
Le Quotidien xëy wax ci waa PASTEF ne projet ba ma ngay fat ak wutal daluwaay ay wëllëreem, le projet Case ses fidèles. Misaal gi ak paluk soxna Aïda Mbodj ñu ne ci boppu DER, Seydina Oumar Touré ci boppu ASP, Dame Mbodj ne directeur général SOGIP, Habib Sy ne PCA bu Sénélec. Yooyee pal ci ministère yeeg direction générale yi waral nag Sud Quotidien xëy wane nataalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu gàddu bale. Yéenekaay bi ne président moom ma ngay wéy di bale ka faxas rek. Yéenekaay bi di Réew Mi gis ne président bale ga la yor rek, fépp fu président Macky Sall jaaroon ak pal mu faxas teg fa ak palam. Ratissage large la ko def ak lu toll ci 30 DG yu mu dàq. Paluk Toussaint Manga, yéenekaay bi ne ab docteur lanu nag dénk machine bu réb xaalis. Source A di ko feelu ca naan docteur lanu fal ngir mu dem jouer ji PMU. Dañuy des ak Source A ak projet bu am solo bu président Bassirou Diomaye Faye ak nguuram ci wàllu dem ak dikk di transport. Ministre El Malick Ndiaye yore wàllu transport bee ko xamle démb ci bi ñuy lancé bus BRT bi. Mu ne am nañu projet bu lu ëpp 230 milliards jëm ci 14 lignes junniy bus à gaz ci wàllu transport ngir Sénégal. Démb nag ci xew yi jëmoon ci dawuk bus yi BRT yi, Le Soleil ne aji dem ak dikk yi di voyageurs yi yëpp yéemu woon, ñëpp a bégoon ci solo gi waaye taaru bus yi. Ministre des Transports El Malick Ndiaye di sàkku ci askan wi nag ñu def ko seen ak moomeel ca sàmm ko. Wax na fa it moom jëwriñ ji ci dogal yoo xamante ni nar nañ ko jël ci fan yi lu yàggatul ngir daal di wut saafara ci accident yu bari yi. Tribune xëy di wàññi bakkan ya rot yëpp ci 2 fan kese ci accident yooye ci tali bi: ñett ca boy tolloo ak foire bu Ndakaaru, benn boy tolloo ko école Seyda Mariama Niass ci autoroute bi. Yéenekaay bi gis ne beneen njaaxum bi nag ni drame mooy ñàkk a doxale gi ñeel mesures yi. Ay mesure mesure rek ca du mujj fenn. Mesure beneen waaye bi yoon ci wàllu yoon. La Tribune xëye ko ne dossier koppari xeex ba fi woon ak jàngoroy corona, junniy milliards ak lenn luñ ca jalgati. Yéenekaay bi ne ministre de la Justice yooyee njublang lay diir ak rëbb jamono yi. Waaye laaj bi yéenekaay bi def mooy moom jëwriñ ji naka la fas yéene doxale nag ak dossier yeneen yi, lu ci mel ni rapport bi tukkee ci Cour des comptes. Bis bi Le Jour moom di fàttali premier ministre Ousmane Sonko diggéem ya fi woon ci wàllu wàññi dund gi. Yéenekaay bi ne ñi ko doon xaar ba démb 15 ci weeru mai bu nu yaboo tëddiwaat. La mu diggee moom premier ministre mooy ab rapport ginnaaw gisee mbooleem acteurs yi. Bés bi Le Jour ne moo ne moo fi daa wax nag ne nguur ga fi woon di lay rek naan réalité du pouvoir, moom gëmul réalité du pouvoir. Bu doon wàññi nag tey njëg yi, Tribune ne moom Ousmane Sonko ci li mu opté mooy ñu wàññi ceeb bu sew bi non parfumé, mburu mi ak suukar si. Wàllu politique, Ousmane Sonko lëngoom ak Jean-Luc Mélenchon, Le Source a xëy tey jàpp ne ànd la bu warul, ànd bu safaanoo di ànd contre nature, ndax moom Mélenchon day jàppale góor jigéen yi. Ku fonk loi Taubira 2013 ba ci France la jëm ci nangul ñëpp ñu mën a takkanteeg sëy seen biir, ba ci góor ak góor ak jigéen ak jigéen. Ca moom Ousmane Sonko ci compte Xam ay jamono ci internet gi bi muy yootu nguur gi, la mu fi digge woon mooy su faloo dina bokk ci loi bi muy njëkk a wotelu mooy defab crime mbiri góor jigéen ci Sénégal. Maam Mactar Gueye bu ONG Jamra ne ko waxuma la Mélenchon, waaye bu leen neexee sax ñu dekkilaat Firawna bu bëggee dekki, waaye Jamra ñoom duñu mës a jóg ci xeex ak ngóor jigéen, ndax 16 fatwa ci Alxuraanul Karim dàq na mbon gu ni mel. Wàllu kër docteur, Observateur xëyee takku gu kër docteur takku ngir wéyal xeex bi ci wàllu syndicat ak état Sénégal. Yéeni kaay bu groupe Futurs Médias daal di xëy nataal ak dalal kii di docteur Mamadou Demba Ndour, secrétaire général national bu SAMES. Mu ne gisul lu waral tax ñu war a dellu ginnaaw ci xeex bi, ndax état bi la ñu jàpp ñoom ne moo war a dellu si ci taabalu waxtaan yi. APR ak njiit la Macky Sall, ginnaaw bi ñu ximmaliko ci pës ak jël bi leen Pastef defoon, ña ngay remobiliser waat. L'info ne ca base ba lañ ko nar a tàmbalee ak i tournée ci mel ni Tamba, Kaffrine, Kolda, Fatick. Bëgg nañ it ñu ne xayma ci lu dul ànd ak benn ak masla li waral seenu daanu 24 mars 2024. Seen mbër ma woon Amadou Ba, bis bi Le Jour xamal ni moom ne demoon na nemmiku ji président Moustapha Niass ak soxna Aminata Mbengue Ndiaye. Yéene kaay bi gis ne du ñàkk xëy na la xel ma ne la mu bëgg a yóotu mooy ndonnuk AFP ak PS. Ñu jeexale sport beeg wàllu football. Sadio Mané mi dugg ci taarix ci wàllu limëb bal yi nga xamante ni ab doomu Sénégal dugal na ko ba fii ci Europe. Sadio Mané jiitu ca ci kanamu ko mel ni Mamadou Niang, Papiss Demba Cissé ak Jules François Bocandé.
Direction de la santé mère enfant.